Auzubillahi mina seytaani rajim. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey nag ñoo ngi fii toog ak ki nga xam ne mooy Ameth Petit Lo, mu war na def open de presse, defu ko, xamuñu nag lu tax mu ñàkk koo def, waaye loolu lépp bu waxtaan bi demee ba si kanam dinañ ci waxtaan ak moom. Muy waajal combat am dimanche, parce que jërëtul daanaka ñuy wax la 5, parce que bis bi ñëw na ba pare, muy dimanche incha Allah fële ca arène nationale bu Pikine. Mu nekk 10 grands combats yoo xamante bi nii Albourakh Events ñoo ko taxawal ginnaaw retour bi nga xamante bi nii def nañ ko. Grand combat bi da nga ci am Sa Thiès bu école de lutte Balla Gaye, Eumeu Sène bu écurie Tay Shinger. Waaye combat spécial bi am ngeen ci Pokola bu Pikine Falaye Balde ak xale bi nga xam ne mooy Liss Ndiago bu Diamaguène Sicap Mbao. Bari na yeneen combat yu fa am, tànn sa bu la neex la. Yaakaar naa ne combat bu nekk ak amateur bi nga xamante bi ni combat boobu moo la tax a jóg. Ba tax na tey dañuy nuyu Petit Lo, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñuy jublu si liggéey bi. Champion, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, mu doon maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu caméraman yëpp, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Unité 10 yëpp, xam nga, di nuyu waa Parcelles yëpp. Waaw, avant tout d'abord dañuy jaale monde lamb, xam nga, di la jaale yow, xam nga, di jaale staff Gaston Production bi yëpp, xam nga, sunu papa, mun naa ne sunu maam sax Gaston, xam nga, génn àdduna, di ko ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko, xam nga, jéggal ko te xaare ko aljana. Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla yërëm ko te jéggal ko te xaare ko aljana.
Allahumma allahumma.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi koy jaale monde làmb yëpp nag, xam nga, di ko jaale Makan, di la ko jaale yow, di ko jaale staffu Gaston Production bi yëpp. Waaw, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax.
Ok, am na solo. Tey nga waroon a def open de presse, lan moo tax mujjee woo ko def, jóge géej rek ñëw woo presse bi sa buntu kër pour wax ak ñoom?
Waaw, mun naa ne presse décès bi moo tax defuñ open presse bi. Waaw, ndax waaw, sama papa Modou daf ma woo, mu ne ma open presse bi jarul nga koy def.
Ok.
Waaw, nee na ma jarul nga koy def. Gars yi programmé woon nañ lépp, lépp lu ñu waroon loué, loué nañ ko, képp fu ñu fépp fu ñu waroon joxe, joxe nañ ko. Ah, après mais ndigal la rek ñu jëfee ko. Ñooñu Gaston monument la ci làmb, kilifa la ci làmb, kilifa la.
Ok. Ok.
Te aussi ñun ñu xam ne li mu wax vérité dëgg la, dëgg la quoi.
Ok.
Ndax man amul lu dul ñu wax ma, ñu ne ma defal lii, ma def loolu. Waaw, après mu ne ma jarul ngay def open presse bi, xam nga, après moo tax defuñ ko quoi.
Ok. Ok.
Ñu ngi koy ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, jéggal ko te xaare ko aljana.
Macha Allah.
Waaw, di ak ñoom fay fekk ak ñi ko fay fekk ñëpp, incha Allah.
Macha Allah. Bu ko defee gars yi, ku ci am question rek mu ñëw. Nga am combat boo xamante bi nii am na ñu ko def combat, am na ñu ko deful combat, am na ñu ne am nga adversaire. Man benn ci ñu ne am nga adversaire, parce que ki ngay bëreel xam naa ko. Ay wàcc si mbapat yi, lutte avec frappe, bëri na ci champion yi ngay gis yi yëpp si làmb. Tey nga koy waajal, mu jiitu la ci làmb, ëpp la ay combat. Tey ba làmb boole leen, ana nan ngay waaja Mbaye Tine Junior?
Waaw, waaj naa ko, waaj naa ko bu baax, waaj naa ko comme ni ma doon waajee yeneen combat yi. Waaj naa ko ak sama ay mbokk, waaj naa ko, entraîné naa bu baax a baax a baax. Mbër la nag, champion la, xam nga, jàmbaar la, mais man yéemu ma quoi, man yéemu ma, waaw, yéemu ma. Te incha Allah rabi, bu neexee Yàlla, buñ siflee dinañ xam ne yéemu ma quoi.
Mais nag bërekat yëpp da leen a daan de, ak xeexkat yi, ku ci mel ne ay xeeru ngor, gaa yooyu yëpp dafa am fu mu jaar ñoom, ku ci mel ne ay boo yëmbal, ku ci mel ne ay ñànga, dafa am fu mu jaar ak ñoom. Ñii dañoo ñëw pour koo duma mu daan leen, ñii dafa ñëw jaay leen bëre, ba ci sa mag daam sugeer mii mu daan ko avec la manière, bu ma juumut yaa ngi fa woon.
Waaw, moom adversaire yi mu bëreel yëpp ñi nga lim nii, waaw, moom Dame Souguer nag champion la, daan na Dame Souguer, mais comme adversaire yi nga lim nii, yeneen adversaire yi, yow xam nga bu baax que ni man ak ñoom bokkuñu ci dara, du ci bëre, du ci xeex, du ci macha Allah, du ci kàttan, du ci dara.
Waaw. Waaw,
Wallaahi man ak ñi mu jot a bëreel bokkuñu ci dara.
am na fu mu jaar de, ay wës jàmbaar, ay alliance biram, ay mbañi kayre, nga ne bokk leen ci dara.
Ah, mais ñaar ñi nga mujjee lim nii ñëpp dañ ko daan.
Waaw, wës da koo daan.
Xam bu fa jaaree ñu daan ko, Alliance Birame aussi daf ko daan, dafa jaar mais dañ ko daan aussi. Waaw,
Ok, mais ñi mu daan,
waaye ñi mu daan, man ak ñoom bokkuñu ci dara. Du ci bëre, du ci xeex, du ci dara, bokkuñu ci dara.
mais yàgg naa jëm si ci bis, parce que gaaroo gaar bi ñu la doon jox mu jëwoo ko jël. Moom bokk na ci njëkk a daan gaaroo gaar, yàgg naa jëm ci bis ñu def ko tokaar, mu ñëw def exploit bu rëy.
Waaw, loolu du dara. Waaw, gaaro gaar doon nañ ma ko jox, après sama staff bañ ne ñoom arrangé wuñ leen ndax xamuñ gaaro gaar, te après jëluñ ko. Te moom bañ ma ko proposé dama ko jël. Maa ngi koy dégg nag muy wax que ni ay xaw ma tase nañ fan, tase nañ salle, ma naan ko dama bëgg bëre ak yow, genre loolu amul quoi, loolu amul.
Dañoo daje, mu ne ma mbër amagoo combat, ma ne ko non, amaguma combat, yow la ñu bëgg a jox. Te boobu c'est juste dama ko doon wax pour blaguer ko, comprendre nga? Mais après sax wax naa ko non, ma ne ko dama lay tooñ. Mu ne buñ ma la joxee ma freiné la, ma ne ko non, mënoo, ma ne ko yow mënoo ma daan.
Ok,
Boobu suñu combat taxawagul.
détails yi commencé.
Waaw, te boobu non, man dama ko doon balak, moom moo ne fils amagoo combat, ma ne ko non, amaguma combat, mais yow la ñu bëgg a jox.
Kon xam nga ne am na bis bàyyi na la xel. Ok,
Mais dama ko dégg muy toog muy wax que ni man dama dajeeg moom naan ko ay dama bëgg, dama ko doon ñaan chance quoi, naan ko ay may ma chance, dama bëri, dama bëgg bëre ak yow.
pour bëree yow.
Non, non, loolu musul am. Moom boo seetloo musuma def interview sax ba tudd ko.
Ok.
Mais bokkul woon ci adversaire yi nga xam te ne dama leen doon chuter pour bëgg bëre ak ñoom. Mais làmb moo ñu boole. Làmb moo ñu boole, ñu war a bëre. Xeeb moo ko benn yoon wallaahi, te ñeme moo ko sax xeeb.
Mais junj bim la wax amul dara lu ci dut sa xel bu ma la joxee ma freiné la.
Maanaam non, loolu non, non, loolu amul dara lu mu def sama xel. Te ba ma ko waxee dama ko ne non, dama lay blaguer, mais buñ yow mënoo ma daan, loolu laa ko wax.
Ok, Pël, boo amee question wala Thier Mame Diarra, yéen ñëpp ba ci Njaga. Mais est-ce que Mbaye Tine Junior bii ngay bëreel ak ñi nga jot a bëreel, ñu ci mel ne ay soq bu ndaw, ñu ci mel ne ay xale ba. Ok, c'est bon.
Ok.
Adversaire yi nga bëreel yëpp ak Mbaye Tine, est-ce que benn la? Ñi nga jot a am ay ñoom ca Ndeela, ay ñoom Mama Lamine, ay caa fils de Sam-Sam, ay ba ci bébé Garga.
Ah non, duñu benn, mais am na man, ah man boog ci man, d'après man, ba am na ñu ko gën a danger ci ma bëreel, ci ñi ma bëreel, waaw, ci ñi ma jot a bëreel, waaw.
Waaw, ci ñi nga bëreel,
Ndax maama la non, si ñi ma daan man, ñi ma daan man, si ñi nga xam te ne man maa leen daan.
ci ñi nga daan wala ñaar ñi la si daan, yow yaa leen daan.
Bu dee bëre gënul wóor bëre Jackson dàq ko bëre.
Waaw, moom Jackson.
Waaw, bu dee Mama Lamine macha Allah day bëre day xeex.
Ok,
Gënul ës Bébé Garga, waaw, gënu ko ës quoi ci dara.
Balla Gaye.
Ñett ñooñu rek laa lay limal.
Ok, mais dayoo combat bi ak tàkkusaan gi ngay bëre, parce que lépp ay grand combat la. Tey am na yenn mbër yu gàtt xel mën nañ ko bañ, mais ku ne sa bisu bopp ngay bëreel. Yéen ñi yow doon nañ la d'ailleurs am nga sax grand combat. Tey dayoo bis bi ngay bëreel tey fan la toll ci Petit Lo?
Waaw, bés bi bés bu mag la, te man bëri naa ci bés bu mag, bëri naa ci Siteu Papa Sow, bëri naa seen ñaari combat yëpp, bëri naa ci. Waaw, bés bu mag la ba tax na xam nga ñu ngi waaj, xam nga lépp lu ñu yaakaar ne buñ ko defee dinañ am ndam, mooy ci entraînement, ci lépp ñu ngi koy def quoi. Waaw, di ñaan bu baax a baax a baax Yàlla taxaw ñu suturaal ñu incha Allah, may ma ndam ci kaw Mbaye Tine 2.
Ay ca gars yi question xeex.
Modou Modou Petit, tey bu ñu déggee si communication sa diggante ak Mbaye Tine, dafa mel ni da nga jàpp ne amoo adversaire.
Waaw,
Est-ce que xam nga ki ngay bëral à 100 %?
Aussi ku ko respecté la, moo tax combat ba taxawee ma genre ma daj ci ay coono, ma def ci li ci war quoi.
yëkkate kàddu.
Entraîné naa bu baax, wallaahi ku ko respecté la, jox naa ko cër bu baax a baax a baax sax.
Ci communication bi.
Ay xam nga làmb communication moom saa yi man nii laa mës di communiquer.
Omar, c'est bon,
Jox naa ko cër, mbër la, champion la, respecté naa ko bu baax.
jege si.
Xam nga man nii laa mës di communiquer quoi, comprendre nga? Bu neexee Yàlla incha Allah bu arbitre sifflé man du ma ko may dara.
Xam nga dayoo combat bi ngay bëre, ndax da nga dugg Géejawaay daan fa Bébé Garga, moom mu bokk biir Géejawaay di xale bu nga xam tamit ñu ngi koy bàyyi xel ci biir làmb, ndax mi ngi compétir ci lutte simple yi.
Moom it mu dugg fii daan fi.
Tey nga dugg Géejawaay am fa ndam, war a duggaat encore biir Géejawaay, ndax yaa ngi bàyyi xel loolu?
Ay incha Allah dama fay amaat ndam, après mu dugaat fa amaat fa ndam, dugaat fa amaat fa ndam incha Allah.
Ah, génne ko Géejawaay.
Ah ah,
Non, luy loolu làmb la waaye.
Ah, ndax tey ñu ngi xaar li ngay tegal sa adversaire alxatir bu saf sàpp bu met, ndax ñu ngi koy xaar sa diggante ak Mbaye Tine Junior.
Thier, waaw, doo leen may dara.
Amee bien sûr, man moom ci kàttanu Yàlla bu neexee Yàlla man bu arbitre sifflé du ma ko may daara, du ma tendee fa li ma liggéey, li ma liggéey,
Mais nag en général,
Bàyyi ko mu daane.
li ma liggéey quoi, li ma liggéey bu arbitre sifflé dama koy appliquer incha Allah. Ndax entraîné naa, contact naa, musculation naa, jàng naa xeex, boxe naa, def naa lépp.
ah
Et loolu noonu arbitre du sifflé mooy taxaw di waaw di négocier, di naxante quoi. Loolu di nul. Liñ ma bëriloo incha Allah rek bu arbitre sifflé dama koy def.
Ayca en général.
En général bu ñu xoolee ci ay combat am, ñu dox ci kawam ñu ci bëri mën na leen juumloo ci biir bëri, ndax yaa ngi bàyyi xel loolu tamit.
Waaw.
Man ba tey man ak ñooñu bokkuñu. Man ba tey man ak ñooñu bokkuñu. Man damay dox sa kaw, damay xeex, mun naa dox sa kaw song la. Man ak ñooñu ba tey bokkuñu ci dara nag, du ci dara waaye.
Ok, léegi nag Youssou Ndour.
Moo tax benn balaa may dem, daan nañ gisee combat daawul yàgg, ndax tey sa diggante ak Mbaye Tine mën nañ xaar du mat 2 minutes wala une minute comme ni ko tàmm defee.
Waaw, ayca bismillah.
Waaw, ça dépend ci résistance bi muy indi rek. Ndax man moom bu arbitre sifflé moom bu neexee Yàlla su ma ko joxee mu joxaat ma dinañ bëri lu neex. Mais est-ce que su ma ko joxee dina ma delloo?
Ah, da lay delloo ko wis la
Waaw, est-ce que dina ma delloo? Mais su ma ko joxee mu delloo moom incha allah dinañ wër de, dinañ def lu neex ci stade bi.
Boo ko joxee 1000 mu wecc la de, dof la de.
Yee man damay bëgg loolu.
Ah,
Damay bëgg wallaahi des fois damay bëgg bëre comme waaw bëre satisfaire amateur yi quoi, bëre comme bëre combat bu neex quoi.
bërikat.
Waaw, ndax man damay bëre, man bu arbitre sifflé du ma xaar quoi. Yee man li gars yi di mujjee, yee man dama koy njëkkee.
Ok, aja Ku amaat question mu ñëw, mais Youssou Ndour nee na yéen waa Parcelle noosu waa Géejawaay ngeen.
Waaw, xam nga ba pare Talfa di ko encouragé bu baax a baax a baax, xam nga di ko encouragé bu baax, xam nga waaw, di ko ñaanal bu amaatee combat Yàlla may ko ndam. Xam nga maa ngi koy encouragé bu baax wallaahi. Defet bi dem ñun ñëpp la disturb, ñun ñëpp la metti, wallaahi ñun ñëpp la metti. Waaw, man mii géej la ma fekk may entraîné, ñu wax ma ko te ma am lu ma metti trop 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 trop, yeggalu ma sax samay entraînement wallaahi. Di ko ñaanal bu baax, xam nga daanu lu mënul ñàkk ci làmb la, làmb daan la ak daanu. Te xam nañ ko, man Talfa xam naa ko bu baax, ndax dañuy kontaan man ak moom. Te xam naa ne wallaahi bu loxoom bi simeekul woon dina demee neneen quoi.
Ah,
Dinañ gis combat bu gën a neex quoi bu loxoom bi simeekul woon.
ok.
Ndax Talfa yéen tamit seetaan ngeen ko, Talfa musul bëre jàpp noonu rek di taxaw di kii quoi, di wéeru di bàyyi loxoom di lang. Talfa bu dalee sa kaw tet bu la jàppee day bëre ak yow. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko xamal que ne làmb noonu la.
Noos gi, noos gi, noos gi, noos gi, noos gi.
Non, noos bi jeex na, ñooñu mosu ñoo noos.
Ah, noos bi jeex na.
Non, dañ leen am ñett ñeent, ñoom ñoo am ñu benn.
Ah déet, fan yi nag sonal nañ leen, surtout rawatina Youssou moom.
Ah baax na, jeex na dimanche incha allah, jeex na dimanche.
Ah ok, pour nga woote rek